Ay fautes graves de gestion wala yenn yoo xam te ne nii mënuñu ko nangu, parce que lépp loo xam ne ministère des Finances da koy doxal, mais dafa am loo xam ne moom moo ko tënk te mu jëm ci wàllum yoon yoo xam ne dañ ko ci teg, ñu war ko respecter ci en matière de comptabilité publique, ci wàllum dépense, ci wàllum yenn yi nga xam ne moom nañu war a jënd, doxalin bi, passation de marché. Tout le temps scandale day am, te au finish après da nga naan finalement lañ leen doon wax gestion sobre et vertueuse, la bonne gouvernance, mais boo xoolee ba ci biir da ngay gis ne ay jafe-jafe rek nañ ciy am.
Merci beaucoup Mamadou Fofana. Il est 7 heures passées de 48 minutes. Mënees nañ doore li gën a fës ci boppu yéenekaay Mame Mbaye Ndiaye.
Jaajëf, ñu koy door. Laata boobu nag ñuy nuyu bu baax nag préfet bu arrondissement bu Grand Dakar, monsieur Ba Ababacar Gueye. Ñu koy nuyu bu baax parce que moom nag daf ñuy teelu, bokk na si ñi nga xam ne dañu nekk au rendez-vous saa su ne. Xam nga man week-end bu jotee damay profité jël ay dédicaces yu bari parce que damay fayee, damay jaay dédicaces yi.
Astafirlah.
Alors mais professeur Mary Teuw Niane.
Mary Teuw Niane aussi. Professeur Mary Teuw Niane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, comme damay jaay dédicace yi nekk après mu jaar kees dégg damay jaay samay dédicace.
Astafirlah.
Merci Cisco.
Waa Corée di la sonal.
Mi ni moo tax waa correct di ma plan. Merci Cisco. Tata Ndeye Dieng ma koy nuyu bu baax nag, loolu sama yaay jooju mi ngi dëkk ba Tëngéej. Day jaay ay xeetu tàngal yox ay dege. Waaw,
Ah.
Ah, dégg mi ngi am ba tey.
day jaay dege, mi ngi am ba tey.
Ndeysaan.
Sama grande sœur Oumy Niang ma koy nuyu. Mamaay Nogay Fall, sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi dëkk sa Thiès, mama Nogay
Wax nga lu raar dege.
Lu raar kay, lu raar.
Fall, sama yaay jooju ma koy nuyu bu baax.
Ak ma kaa bëggoon dege.
Ndey Diop bu Ibou Samb, champ des courses la, sage femme bu retraité. May remercier bu baax nag sama mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk benn dëkk ñaari gaar.
Yee way sàmm
Ndekete Thiès nag si moo ëppale woo ma fa.
Mbokk.
Ndekete Thiès sama Thiès la.
Est-ce que est-ce que gënu est-ce que gënuloo ko xam? De waa loolu mënul nekk, non non.
Eh, ndekete Thiès
Aywa.
sama dëkk la.
Thiès moom mënul nekk sa Thiès, Thiès su moom fay la.
Ab ñaari gaar la kat.
Ñaari gaar yi, ndekete ñaari gaar yëpp maa ko samp.
Duma ci wax. Duma ci wax.
Dëgg la.
Sama mbokk nga. Ñu dem
Fray la nag, fray la léegi Yacine.
Duma ci wax.
Mais Fray la.
Fray la.
raay nga dem ba Kajoor Pekes.
Mais maam dafa yokki galon yow. Léegi mu nekk léegi mu nekk ndey ji réew.
Waaw, grand Pala
Bu soobee Yàlla.
boole ceeg sëtu ma bu sa ab sa mbaay
Mbengue ngaa ngi lay suivre de. Pala Mbengue ngaa ngi lay suivre.
Waaw, maa ngi koy nuyu, mais pas la kii bi concurrence mu tudd, pas concurrence bi, kii bi relève bi.
Concurrent ah non, ci laa bokk.
Ce sera Mambay inchallah.
Non non, loolu xam na ko. Et puis moom sama grand la. Pala Mbengue le grand day ji réew bi ñu koy nuyu bu baax.
Dëgg la. Aywa.
Ay te ñu koy door gannaaw ba ngeen yéegee ci kaw tribune bi ñu waxtaanee fii réew mi toll.
si moo wax lan la.
Fii ñu ne nongu ca kaw tribune bi. Si moom la nee naa nongu ca kaw tribune bi, loolay daaneel foofu.
Nee nañ non.
Ay ca tey dañu koy fast track parce que nag Asma dafa bëgg am ay ganam tey, daf leen di teel a dalal.
Waaw, j'annonce.
Ay ca tribune yéen kaay dafa ñëw ci wuub sàccee ga nga xam ne Mamadou Fofana cof na si léegi nag, te wuub sàccee gi faw mu ñëwaat saison 2. Ndax nag réew mi li ñu fi war a waxtaane te Cour des comptes mii ñu war koo waxtaane, ah bindoo ni tama ñu koy tëggee fukki boor. Cour des comptes nag wax fa dëgg dafa épinglé ministère des finances tàng boobee Covid ba la woon. Ka fa nekkoon Abdoulaye moo fi nekkoon.
Daouda Diallo.
Kon nag moom la ñu épinglé ndax nee nañu dafa am écart bu ñu nemmeeku ci yorinu maanaam budget ba nga xam ne jot nañu ko woon voté. Ay mbóot ci boppam génn nañu ko ci gestion bi. Ay mbóot yoo xam ne ni daanaka dañu fëgg placard bi yëpp rot. Mamadou Fofana ñëw ni sànq. Ministère des finances nag ànd na ci ay leeral. Yootu leen yéen kaay groupe des médias Tribune wax na ca biir. Waaye yéen kaay bi ñëw na ci li nga xam ne nag wax fa dëgg neex Yàlla mooy actualité bi. Woote njiitu réew mi wuyu ji leen Macky Sall ca woote ba. Am na ñoo xam ne taxaw nañ nee nañ wii, am na ñoo xam ne nee nañu non.
Ñi taxaw ne oui nag, ils ont leur compte. Ils y
Ñii taxaw ne wii, laaj ma kat la.
Kana
Nee nañu Karim Meïssa Wade, Parti démocratique sénégalais.
ak
Nee nañu wii dañuy wuy ji.
waaw.
Yéene kaay bay wax, du samay kàddu bu ma kenn yóbbu. Khalifa Sall taxaw neen borom mottali yéene yi.
Nee na la. Waaw.
Nee na wii.
Mais entre guillemets la de, ah.
Wiiw.
Du dëgg.
Wiiw moom entre guillemets.
Waaw.
Yaay def ay entre guillemets, entre griffes.
Rejoigne bi mooy entre guillemets.
Moom waxul wii de, wiiw la wax.
Wiiw. Damay dem ba Samba di ta dem.
Mooy damay bokk ba sàmbati ca dem.
Khalifa nee na day dem. Karim nee na day dem. En tout cas du samay kàddu, yéene kaay bi moom moo ko defal ko ci entre griffes.
Mais répondre ne veut pas dire rejoindre.
Waa xam nga rejoindre bi nag ku nekk noo ko déggee.
Waaw. Moo tax rejoindre bi nekk
Nee na mais nag wuyu boobu nag.
Mais loo tax justement journal bi def ko entre guillemets, parce que boo dee rejoindre day mel ni daf ko fekki, mais effectivement daf ko fekki pour ñu toog waxtaan, mais pas parce que dañoo bokk léegi xalaat, parce que dañoo
entre parenthèses. C'est ça. C'est ça. C'est ça.
Transhumance
décider ànd ak politique, déedéet.
C'est ça. C'est ça.
ou alliance.
Voilà, du alliance.
Dem lam déet en tout cas
C'est ça.
Voilà.
Simon loolu Ousmane Sonko dana ca tontu ngi ci biir.
Nee na lan.
Maa ngi ñëw dama siy teg sama baaraam. Jamono joojee Sunu doyen bi di Mame Less Camara ba nga xam ne ba ma demee ba léegi ñu ngi koy joote noppeeguñu.
Ndeysaan.
Jàppale ne kon njiitu réew mi président Macky Sall daana koy jël turam jox ko CESTI, këru tasum xibaar gu mag gi nga xam ne moo fi ne. Moom ci boppam nag Mame Less Camara léegi la ñu koy tuddee. Loolee nag mboolem kuy taskatu xibaar, muy mboolem kuy politique, muy opposition, pouvoir, ñëpp dañu ko rafetlu. Ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla, mérité na ñu jox ko turu école bu mag bi nga xam ne moom nekkoon na fa kuy jàngale également. Liggéey bu mu def ci arène tasum xibaar gi, tëddee ñaaxaanaay ak yoon wi nga xam ne teg na ko taskatu xibaar, rawatina génération bu yees bi, lii rek war na mën a tax ñu teg ko foofu, tuddee ko l'école bi. Way wudul fay la, macha Allah, daf koo mérité. Yéene kaay bi ñëw na foofee sa Goudomp, dee na neexul ba neex, waaye waa Pastef ñu ngi roñ roñu di dem, ñu ngay roñ roñ ñu dem. Fu ñu dem moo di mouvement bi nga xam ne Goudomp debout, Souleymane Ndiaye moo ko taxawal. Gaañaa ngay dem rek di dem foofee nga xam ne moo di ca mouvement bu Souleymane Ndiaye bee. Jamono joojee nag Idrissa Seck mii nag jàppale ne kon la famille recadre le président de Rewmi. Ah, nu mu demee noonu? En tout cas ñoom de Idrissa Seck raconte des balivernes pour ressusciter politiquement. Ku wax loolu, attaque sur feu Boubacar Sall ak njabootam ñoo koy tontu de. Idrissa Seck moom nag wax na ci Dakar Times, Ndaamal Kajoor moom nee na liggéeykat yi maa ngi ci seen wet. Fu mu nekkaan mi engagement la woote.
Xanaa tey. Gars yi nee na xanaa tey.
Ndaamal Kajoor fu mu nekk engagement la woote.
Gars yi nee na xanaa tey.
Waaw, moom dinaa ci ñëw. Fu mu nekk nii ko woote mu wuyu, day sol casquette di jëngal bu ko neexee sa xoolal, parce que dafa dellu gune. Xale paa ngay am foofu. Idi fu mu nekk nii xale paa ngay am.
Xale pa Badou.
Xale paa ngay am. Wàccuwaat na ci arène pour day sol casquette di yéeg moto.
Waaw. Ah, bu ko condition mais physique mayee rek na ko def.
Waaw.
Aha kay, nee na fu mu nekk nii am naa jot, sama carburant doy na.
Dakar.
Sama dëwër bu baax na.
Te may chef de l'opposition.
Samay tànk yi du troisième âge.
Te may chef de l'opposition.
Te maay chef de l'opposition.
Waaw kay.
Wax li nga bëgg a wax du jëm kaw. Yacine, Yacine man lay wax loo. Nee na fu mu nekk maa ngi nii man daamal Kajoor kele kele.
Ne non, ne non.
Nee na noonu.
Nee na noonu. Waa Thiès dañ naan nee naa noonu.
Mais ba muy nekk premier ministre, de daan yenn saay mu génnaan Thiès doxantu ak oto guddi moom kese.
Def ko ah.
Mais ak
Pour xool.
Loolu
oto da
Ah, oto
moom daawoon na ko def.
daanul woon dox.
la daan def.
Bon, dox bi wóoruma, mais au moins gis nañ ko plusieurs fois ak oto. Waaw.
Léegi Idi nee na mën naa randonnée pédestre, mën naa dawal vélo,
Ay hôtel lay dem de laal ya
Non, pourtant biir Thiès.
damay sol casquette.
ñam yaasam toog.
Ay.
Dama ne gaa ñi nee nañ ko ndax waa yow Idi, engagement bii nga def nii ci liggéeykat yi xanaa lu bees la, xanaa lii da laa dab.
Maay chef de l'opposition.
Idi yow conseil économique social environnemental gi nga xam ne ay liggéeykat yi neen la
Ah.
Absentéisme.
di la wër, def nañ avis de xam la avis de recherche wanted, nekk ay liggéeykat yu nga xam ne seenam njaate gi la di wër, masoo wax
Avis de recherche wanted di la wax.
Tey.
ba ñu dàq la.
Waaw, dafa mënul woon wax rek.
Waaw, peut-être dafa mënul woon wax aussi peut-être.
Waa léegi tey jii nga ne nii yaay yoo yaay
Day wax.
Yoo yaay.
yaay yoo yaay yaa ngi seen wet.
Yaa fi ne.
Idi qui te peut?
Personne.
Yaa nekkee.
Idi qui te peut? Yaa mekke i sabari waa. Mame Mbaye Niang loolu la wax, yaa mekke i sabari waa. Nee na Ousmane Sonko yaa mekke i sabari waa, lu xew? Mame Mbaye Niang ci critique yéen kaay nee na ko bañ bañ bëgg wax ji mooy da ngay wuy ci. Waaw, qu'il le veuille ou pas, se soumettre à la loi. Leer na procès Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang tontu na ko, nee na wax fa dëgg neex Yàlla fu mu nekk nii wuy ji rek.
Eh mais Ousmane Sonko nee na ko 10 dërëm du ko fay.
Mais nag mbay doo laal fukki dërëm, mbay doo laal. Réew mi quotidien daal di si ñëw. Dialogue boobee nga xam ne daanaka négociation nee na la ay psychologie Wade la face cachée du dialogue. Neexul ba neex mais maam kon nag dialogue bi nee nañ ngóor si la ak góor gi. Ngóor si Macky Sall moo wootee ngóor gi pour ñu dialogue. Nee nañu le deal entre Macky et góor gi a précipité le départ de Ndaamal Kajoor ma nga xam ne temps yi day sol ay tic-tic, teg casquette, dëngal casquette bu la neexee, sol ay jumpale jum yi saa ya daal yàgg yooyu,
Aywa.
Fa la jëm wa.
bu ko neexee sax criss cross.
Aywa.
Aminata Touré fu mu nekk nee na samay wax dañuy wax rek, mën na guddee àlla waaye dafa fanaan de. Waxoon naa ko, nee naa la ñaar ñii ñu ngi dil, góor geex ngóor si Ablaye Wade ñu ngi dil. Leer na nag samay wax kon mi ngi nii. Nee na fan dil bi feeñ na diggante Wade ak président Macky Sall. Khalifa Sall nee na deal ou pas damay dem de. Nee na bu ma kenn téye. Khalifa Sall nee na bu ko kenn téye day dem.
Parce que moom dafa am lu ko intéressé. Aminata Touré nekk am nga droit demal bu la neexee. Waaye fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, man la ma waxoon moo fi ne ci l'info yéen kaay nee na la ma waxoon moo am. Tey ji la ma waxoon moo am. Dil baa ngi nii leer na diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Nay leer. Mbir mi bëggul lëndëm.
Dëgg la.
Nay leer. Le mandat ne ah kay Wade fisit moom it bëggul lëndëm, waaye nag le mandat laajte na, nee na ah est-ce que njaag mu ndaw dafay sexaat la mu yàbbi woon. Moom la mu waxoon moom procès rek la nu tëggaat procès bi. Tëggaat procès bi. Waaw, est-ce que tëggaat procès xaj na fi? Est-ce que dana dem si dialogue ba? Bu demee sa dialogue ba kon est-ce que dafay dem waxtaane bokkam ci candidature bi ci présidentielle yi?
Mais peut-être mën na dem waxtaanee li ñu ko toppee woon ndax amnistie bi fay ñi ko ci toppee woon, bu fekkee ni bugg ko. Xoolaat càmbaraat code électoral bi rek mu bokk.
Ñu càmbaraat ko.
Ah, mën na nekk. Waxtaan la kay. Lu nekk
waxtaan la rek. Waxtaan moom wax fa dëgg neex Yàlla, ku nekk da ngay joxe sa xalaat rek, ñu waxtaan ba taaj.
Waxtaan la moom.
Bés bi le jour nee na Macky fissure Yewwi neexul ba neex, mais waa ji ndaanaan la. Président Macky Sall ndaanaan la, ndax nag fa mu nekkoon ca début bi réduire l'opposition à sa Daa mel ni man ca la nekk ba léegi de, fu mu nekk ni yëngal na Yewwi Askan Wi de, yëngal na Yewwi Askan Wi.
plus simple expression.
Laaj ma ci nan.
Ci naka?
Bés bi le jour nee na Khalifa Sall nee na il y aura dialogue par force. Bañ bëgg waxtaan faw mu am.
À juste titre waxtaan.
Khalifa nee na dialogue day am par force, damay dem. Sonko nekk déet. Dialogue boobee de boo fa demee jàppal ne kon yow bokk nga si ñi daas paaka bi ma bëgg rey. Boo fa demee yow jàppal na yow bokk nga si ñi ma bëgg a liquider. Benn ñaar ñetteelu mandat bi d'accord nga sax. Khalifa nekk damay dem de. Mimi Touré nekk ah kay bu la neexee nga dem, waaye bu yeboo nga xam ne dialogue boobee ngay dem bu doon nu mu tudd soirée dansante. C'est annonce bi nan lay dee ban annonce bi sous le haut patronage de Gorgui National.
Yàgg nga def bande annonce yow.
Yàgg naa def bande
Sous le haut patronage de Gorgui National. Nee na ko Mimi Touré nee na ko PDS de bokk na si ñu organiser dialogue boobee boo fa demee xam nga, waaye Khalifa tontu ne damay dem de.
Très bien.
Damay dem. Ndawi GP nee nañ jàpp yow demal rek. Yow booy dem nga xam ne jël nga sa yoonu bopp, dañ lay wan ginnaaw nii.
Waa Grand Parti.
Waa Grand Parti. Xale yi. Nee nañ Malick Gakou. Bii boo génnee sa xel. Dialogue bi moom doo fa toog. Boo fa toogee mooy jël nga sa yoonu bopp.
Est-ce lui le
Mu war fa toog rek ak photo bu weex boobu.
Est-ce lui le leader?
Ah.
Moom mooy leader bi wala ñoom?
Mooy Malick Gakou mooy leader GP.
Mais kon kay ñoom waruñu ko revendiquer kii contester.
Nga ne la Foog nga ne.
Non, mais ñoom li ñu wax dans leur communiqué dafa leer de.
Nee nañ
Nee na ñoom ànduñu ci benn dialogue boo xam ne ci gàttal ni ma la ko mën a tënkee day mel ni dil la ci kaw ndoddu askan wi.
Waaw, mooy demuñu.
Non, waxuñu guñ demaguñ de.
Ah.
Ah waaw, foofu nag li nga wax xanaa du wolof.
Non, Dañoo da non dafa nang dama ne la.
Aywa.
Li ñuy bañ moom mooy dialogue boo xam ne nga dem ci participer ci dialogue boo xam ne deal ci kaw askan wi la.
Mais boo demul.
Mais boo demee, non, mais boo demee pour l'intérêt justement exclusif des populations, pourquoi pas.
Waa léegi Léegi ñoom ban lecture la ñu am ci dialogue bi noonu? Mooy léegi dialogue bi
Mais ñoom waxaguñ ci dara.
Léegi nag xam nga ñoom ñëpp li leen mën a àtte.
Junju rek.
Xam nga ñoom ñëpp li leen mën a àtte. Ñu xam terme de référence su dialogue bi lan la.
Justement.
Lan lañ fay waxtaane.
Aywa.
Il faut ñu xam ko ba pare. Waaw.
Mame Mbaye, ñu jeexalee.
Les jeunes du grand parti invitent Gakou à décliner l'appel de Macky.
Man beneen lecture laa ci.
Aywa.
Non.
Merci beaucoup.
Lecture laa moo tax Non, li yéen kaay bi wax laa la wax kay, nee nañu bul dem.
Ah oui, bien sûr.
Boo demee wóor na Yàlla di nga jël si yoonu bopp. Nañ la wan ginnaaw di nga wéet de. Yaay kenn nii. Khalifa Sall nag nee na moom fa dëgg ne Yàlla damay dem. Sonko nee na que boo demee nag jàppal ne kon jël nga paaka bi nga xam ne moo may rendi nga bokk si ña koy daas. Ana Odia.
Odia ngoog.
Tarkalla président Macky Sall mu ngoog sesti bi nga xam ne tuddee nañu ko Mame Less Camara sunu doyen bi. Jaajëf voyage bu mujj bi. Grand Less, je le porte au lan panthéon du métier de journaliste. Gaañaa ngi nii taxaw di tàccu.
Mu def dernier voyage.
Waaw, def dernier voyage am. Waaw, macha Allah. Ku ci nekk bëgg na am lu ni mel.
Kenn ku ci nekk ci li ngay liggéey.
Liggéey ba ñu dara jàll la.
Ana li gën a fës ci xibaar yi?
Mu ngook ñu fës kee ne waxtaanee benn fan ci weer mi bëccëg bi ñu jagleel liggéeykat yi daanaka démb la ca gënoon.